Voilà.
Papa, ñu gis ni aussi dafa am beneen jafe-jafe boo xam dafa am actuellement nii. Kii di Ameth Thiou dafa génn ci presse bi daal ni bàyyi na ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck à vie. Ñu gis ni kóllëre nga woon ci ki nga xam moom mooy Thione Seck. Ñu bëgg a xam lan moo ci taxawaayu Jamra.
Waaw, d'abord damay gërëm soxna Kiné Diouf, ndeysaan, di soxna su baax, di soxnay suñu kóllëre Thione Seck. Thione Seck nag, bu ma yaboo ne 95 wala 94, waxoon naa ko Wally Seck ko fi coowu t-shirt góor jigéen boobu ca toppee 94, 95 la ñu façon kóllëre ak moom. Te li ñu boole ak moom du musique, du fecc, du danse. Moom Thione Seck, Seydina Mohamed moo ñu boole.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax dafa defoon benn clip bu tudd Rasoul. Ku ci bëgg lu leer, da ngay dem YouTube rek nga tàppee Thione Seck espace Rasoul.
Rasoul.
Vraiment mu di ci tagg yonent bi ci anam bu daw yaram. Alors léegi nag, mook jabar ji Kiné Diouf, bon, xaw ma kan ci ñoom moo jël initiative bi, ñu ne daal gisuñu béréb bu gën a yellool pour ñu tourner ko fa fudul Jamra. Waaw, Kiné Diouf nag taxaw na ci lu baree bari, parce que jamono yooya Thione dafa amoon ay gàllankoor, ay yeneen yu mu war a lijjanti. Kiné Diouf moo dox lépp ba Abdoulatif Gueye, fondateur Jamra, abal leen siège bi. Yemuñu ci abal leen siège bi, dañ leen abal ay figurant. Moo tax xale yooyu di répété bu waykat bi di way, suñu ay ndongo lañu.
Macha Allah.
Voilà, ñu def clip bi ba clip bi jeex. Moo taxoon nag ma wax Wally Seck ne ko depuis lors ñu nag sa baay nii la ñu def. Alors ba tax na coow li passé, affaire Brésil yooyu ñëw futteeku ni leen seen ndey di jure, ñëw fii ci King Fahd Palace def fa yu ñaaw yooyu ba ñëpp a naqarlu ko. Ana Jamra? Waaw, ah, da ngeen di parparloo parce que waale ngi ci biir te xaritu baayam ngeen. Ay, ma leen def leen ndànk. Suñu borom moo ne wama shahibna illa bima alibna. Le croyant ne doit témoigner que de ce dont il est sûr de science certaine. Bàyyi leen ñu gëstu ko. Waaye ba ma ko gëstoo, Tange Tandian moo ko organisé, waaye du Wally. Wally prestataire la ci, dafa ñëw def prestation, ñu fay ko cachet, mu dem. Waaye ma ne ko ngeen bëgg nag ma songa doomu jàmbur. Moo tax nag ñun su mboxloo ak ma riirandoo, ku ñu ci séentu doo ñu fa gis. Lu ñuy def rek dañ koy gëstu. Alors kon noonu laa mës a amee taxawaay, ndax Thione Seck moo fi bàyyi njabootam. Maa ngi profité gërëm Ousmane Seck, frère am. Gisee nañu bu yàggul ci mbir moo xam ne mbiru famille la te mënuma ko wax fii. Di leen gërëm daal ñoom ñëpp. Par conséquent, ce n'est pas parce que Thione nekkatu fi rek Jamra war a toog ne yàcc rek ne lii xew ci gannaaw Thione suñu yoon newu ci. Loolu rafetul. Moo tax nag man mënuma lu dul am njaxare bi ma yëgee ne doom ja dafa am fantasiro bu am ci digganteem ak kenn ci ay artistam muy Ameth Thiou. Ah, na mu demee nag ak la ne ci biir, comme que xaw ma. Li ma ci mën rek mooy ñaan Yàlla dàq leen si, Yàlla defal boppam diggante, parce que suñu borom ñëpp la, dara teewu ko. Fexe rek ba, pour utiliser expression à la mode la, ba melaat mburu ak incha Allah. Loolu daal mooy sama ñaan, mooy sama
Lan nga leen di dénk en tant que ay xale? Parce que ku ne xam ne ni diggante Ameth Thiou ak kii di Thione Seck moo jiitu digganteem ak kii di doomam Wally Seck. Thione dëdd.
Waaw, mais xam nga Ameth, maa ngi lay gërëm di la Ameth Thiou, sens bi mu am moom, ancien combattant la. Buñ ko mënee kii noonu, c'est-à-dire avant Wally di fël la, moom wax dëgg Yàlla ci lieutenant wu Thione yi la bokkoon. Waaw, kon nag moom expérience bi mu am, wax dëgg Yàlla, Wally mën na si jariñoo lu bari bari, parce que Ameth dafa am ay jaar-jaar dooga ñëw ci kooku. Raison supplémentaire la buy xiir Jamra pour mu dolli ñaan ndax jàmm dellu si. Voilà, loolu nag du affaire musique, du affaire dara. Maa ngi sóoraale commentateur yi: ah, Jamra day toppatoo musique yooyu. Ça n'a rien à voir. Suñu borom moo wax ci téereem bu tedd bi ne innamal muminuuna iqwa, ne jullit ay mbokk lañ, ñoom ay jullit lañ. Boo fabee seen ram daanaki yëpp sànni fële, ay faramare na sànni fee, ay doomu jullit lañ. Ay doomu jullit fu ñu juboo dikoo rek Beneen jullit lu mu mën ci kem kàttanam pour rabat diggante bi na ko def. Maa ngi nii, Fatoumata Fouta Tampi ak doom ji, lu ma bokk ak ñoom. Waaye dama gis ñu nekk ci réseaux sociaux yi, seytaane ak ñiy xamba, ñuy wàññinte sutura. Bu yaay ji waxee tey, ëllëg doom ji dugg yàq yaay ji lu mel ni xeme. Man maa ci dugg, maa woo yaay ji fii, ma leen bu leen nangu réseaux sociaux yi mu am ñu ca ne di jàpp sa problème privé de famille di ci wut ay vues. Ma ne ko ndax ñiy def loolu, koo ci gis, à commencer ak man mii, dans sa propre maison mu nga fa am problème bu day ni poto lampe, waaye doo gis mu dem di ko wasaare. Ba ñu fa jógee, ma woo doom ja, Caba.
Caba.
Caba, ma ne ko Fatoumata, ak nu mu mënti demee, sa ndey la, te ndey du morom. Li nga wax naan daf la bañ ak bañu la, ndax yow du am nga doom? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu demee ba dëgër, am 8 ans, 9 ans, nga jékki-jékki rek gis xale bi commencé di jàdd, di am comportement boo xam ne neexu la, yow Caba attan nga sàmbaar ci kawam ba xale bi def ne da nga ko bañ, te fekk da nga ko bëggal lu baax, ndax ku ne boo sañoon sa doom gën ñëpp. Ma ne kon sa diggante ak sa yaay loolu rek. Fatoumata Fouta Tampi xol bu rafet la am. Am na xër nag, am na passion. Ma ne ko waaye bañu la. Bref, ba Yàlla def na ci ndox mu sedd.
Macha Allah.
Loolu la l'islam santaane. Diggante Soleil Levant, Cheikhou Gueye, ñu gën koo xam ci Saneex, ak Lamine Ndiaye, la même chose.
Sané.
Ndax ñoom ñaar ñëpp suñu ay kóllëre lañu. Lamine Ndiaye, ñu ngi xamante 1988, ndax bi Latif di dund, ñun dañ daan def chaque 26 juin, comme que Nations Unies daf ko décréter journée mondiale de lutte contre la drogue, dañuy organiser en partenariat avec le ministère de l'Éducation nationale des concours de poèmes d'une dizaine de lignes sur qui fait de la sensibilisation sur la drogue. Bu ñu paree nag, dañuy dajale les meilleurs poèmes, jox ko jury bi. Jury bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Jo Wakam moo ko doon présider. Bu ñu tànnee les 10 meilleurs poèmes, ñu dem Sorano, ministre de l'Intérieur présider ko, mu nekk xew bu rëy, parents yi nga xam ne seen doom ñëw, dégg nga, fekke ko. Alors bu ko defee, dañuy jël les deux meilleurs poèmes, ñu war ko jàng. Lamine Ndiaye moo ñu daan defal loolu, te mosuñu laaj dërëm. Cheikhou Gueye Saneex, moom tam suñu kóllëre la. Abdoulaye Wade dénkee foire bi, ma nekk le président du conseil d'administration. Dafa am bés DG bi, waaw, ndax comme maay kilifaam en tant que président du conseil d'administration, ne ma: "Waaw PCA, dama gis ne fête fin d'année bu jotee, bu ñu waree jox personnel bi les cadeaux ak seen famille, comme que day am animation, bu ñu waree tànn animateur wala un humoriste, gis naa toujours yow da ngeen naan Saneex rek, Cheikhou Gueye. Xanaa li mu sant Gueye la, ndax Saneex turu artiste la, waaye turam dëgg Cheikhou Gueye la." Ma ne ko déedéet, ça n'a rien à voir. Ma ne ko dama gis ci Saneex les mêmes qualités yi ma gisoon ci ndem si Yàlla si Golbert Diagne. Mu di ñoom ñaar, Yàlla dafa leen may don boo xam ne dañuy bégal xale yi, en même temps di jàllale ay message, di leen yadd. Ma ne ko loolu rek la. Alors kon ñaar ñooñu, bu ma yëgee ne fantasiro am na seen biir, mënuma toog banque sama loxo ne yàcc, ne suma yoon nekku ci. Alors loolu waraloon nag Saneex laa jëkk a waxal, ne ko yow laa yàpp, parce que maa la mag, Lamine Ndiaye la mag. Na naka la demee? Mu nettali ma lépp. Waaw, nee ma daal, contrairement ak li gars yi wax ne dañu liggéeyloo Lamine Ndiaye ba noppi bañ ko fay, demeewul noonu, parce qu'en fait waa Soleil Levant dañ ko liggéeyloo ci benn série bu ñuy wax Diamond House. Lamine Ndiaye def ci prestation bu rafet ba ñoom Saneex sax kontaan ci, waaye pour mu jot salaire am, c'était tout un problème. Alors mu xamal ma ne nag sponsor bi moo am un peu de retard ci virement bi, loolu rek la. Bon, il y a beaucoup d'autres détails qui nous sortiraient du sujet. Ba ma fa jógee, ma dem ci Lamine Ndiaye, ma ne ko yow, ñoom Saneex ñoom jàppaluñ la dara, kii bee yéex rek virement bi. Mu ne waa ñu wax ma ko, waaye bu ma leen wooyee du ma leen jot, et cetera. Ñu defar ba mu rafet, ma def déclaration, toog ci wetu Lamine Ndiaye. Après tasaare nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ma ne Lamine Ndiaye ngi, Saneex laa jógee ñëw rendre compte, seen diggante dara amu ci, réeru la woon rek ci ay question date ci virement boo xam ne daf ko waroon jot te jotu ko. Waaye am naa contact ak sponsor bi, jox na ma garantie ne, parce que Tabaski daaw la, balaa ñoo Tabaski Chèque bi dana génn. Voilà, Yàlla def avant Tabaski ñëw, chèque bi génn. Alors kon nag loolu pour tontu ko ci kàddu yi ma yëkkati ci diggante Wally ak Ameth Thiou, du tey rek te du ci cas bi rek. Voilà, moo tax ma jox la exemple Fouta Tampi, jox la exemple Sanex ak Lamine Ndiaye.
Kon mën nañ xaar ni suba war nga mën a woo Wally, woo Ameth Thiou, jubóole leen.
Waa, li ma nar a dox, xam nga.
Waxuñu ko fii rek, bu ko defee
Dafa am baat bu am solo bu mag ñi wax. Mag ñi dañu ne saay-saay bu xamee foo jëm doo egg.
Doo yegg.
Waaw, kon nag nañ ñaan rek. Waaw, Yàlla bi dara teewul, mën na bett ñëpp, def lu ñëpp di bëggee. Yàlla na ko Yàlla def, ndax ñoom ñaar jàmm rek la ñu war a sax. Ndax Ahmed def na carrière bu rafet ci Ramdan, jógeeti fa, dégg nga, ëllëgee mu ne con laa fasante woon a kóllëre, nekkatu fi, bon, xaaral ma def leneen. Waaye deful loolu. Dafa wéyal kóllëre gi ni mu gunge woon baay bi, mu gunge doom ci.
Macha Allah.
Loolu vraiment def na yëfu gor, maa ngi ko ci gërëm di ko rafetul. Waaye nag comme que lu baax la, lu baax boo koy def na mat rek. Waaw, mooy fantasiro du mën a ñàkk biir famille sax, jëkkër ak jabar dañuy juyoo, doom ak ndey, doom ak baay dañuy juyoo. Waaye li ci am solo mooy wax ci liñ ci war a wax rek, bu ñu paree ñu jéggi ko rek, passer à autre chose. Kon nag Yàlla na si Yàlla def jàmm, incha Allah. Waaye la ma nar a def nag du ma ko wax.
Merci.